Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq wa saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen gént boot nit, moo xam kooka mag lay doon, moo xam kooka gone lay doon, nga xam ne dafa toll ci ñu koy boot. Waaye bala loolu, buñ nee boot rek, xel yépp day dem ci boot xale. Kon ñu far waxaale tuuti rek aslëf ci cosaan loolu ak baax-baax yi nga xam ne moo ci nekk. Boot nag ñaare bu ko mag ñi daan def, liñ ci jublu bari na, waaye bokk na ci li leen di dimbali nga xam ne danañ mën a yor seen gone te du leen yàqal ci seenub liggéey. Boot mën nga ne aada ju yàgg la fii ci Sénégal ak ci Afrique. Xëy na boo génnee lu mel ne Afrique danañ ko def, waaye wuute na ak nit ñu koy defe, rawatina fii ci Sénégal. Xeet yi fi nekk yépp nag daanaka ci Afrique, rawatina ci Sénégal, dañuy boot ci cosaan, muy seen aada ju yàgg. Ak it ku ci nekk nanga koy defe soo koy tàmbale. Xam na am na ay wuute, duma tudd aada, waaye ay cosaan yu yàgg la, ak ku ci nekk sa façon bi nga koy defe, xeeti léemaa yeeg yooyu. Ndax boo seetee jamono ji, ñaare aada yooyu sax yu baree bari mi ngi réer, mi ngi réer ni ko mag ñi daa defe. Ndax boot dafa am yoon wu ko mag ñi daa defe, jëmmi sër bi ak jëmmi jamono ba nga koy def ak léemaay ya ca war. Ndax bu fekkee sër bi nga xam ne moom lañ daa boote, nga xam ne mag ñi daan ko daa tàmm ci lu ñuy tudde malikaan wala perkal, ak li ñuy tudde rogganti. Mag dañ leen daa boot bu dee ci biir kër gi, buñ demee bay génn wara dem fenn nag, ñu rogganti ko. Rogganti ab sër lay doon boo xam ne moom it ñaare ci woon na ci sëru rabal, nga xam ne sax dañ daan bokk ci ay teraanga yuñ daan joxe. Ñu gën ko xame ci sëru njaago yi nga xam ne ñoom ñoo ko daan rabul li ci gën a bari. Ñaare am nay jamono koñ boo demoon dang leen fa fekk ñu koy rabbu. Xañ na jamono ji tumranke na, te foofu mu ne gàllaaj la, sëru rabal boobu rek gàllaaj la. Jëmmi bootaay boobu ak malikaan it gàllaaj la ci xale bi, ci xeeti rawaan ak ci xeeti saytaane yu bare bare yoo xam ne ñeme wuñ ko. Ndax fi mu ne malikaan rek gàllaaj la, ndax gis nga am na yeeni xeeti xar gàllaaj yoo xam ne dañ ko daa defal kilifa yi wala buur yi ci ay jamono, ci malikaan lañ ko daa liggéey di ko def ci maana njiit laay. Yooyu xeeti gàllaaj la yoo xam ne malikaan lañ ko daa liggéeye. Kon jëmmi malikaan rek gàllaaj la. Bu dee sëru njaago bi it ñu koy tudde sëru rabal, moom it wëñ yi nga xam ne moo ci ëpp ñu ko daa rabbe, muy wëñu coton boobu ñu koy tuddee fàllay, moom it fi mu ne gàllaaj la. Ndax gis nga xeeti fas-fas ak xeeti ndomba yu bare bari dañ koy defee wëñu fàllay googi ñu koy tudde poqe, ndax moom it saytaane loo ci def saytaane du ko mën a toj. Kon sëru rabal boobu nga xam ne day am poqe boobu nga xam ne gàllaaj la, moom it seytaane ñeme ko. Maanaam garabu coton rek, garabu wëttin rek, moom ci boppam, moo xam reen ya la, moo xam xob ya la, moo xam xasma la, jëmmi gàllaaj la ci wàllu seytaane. Ba ci fi mu ne juróom-ñaari kooraay kese boo ko doon suuroo moom it, wala ñeenti kooraay, moom it gàllaaj la, cuuraay seytaane la. Ndax bari na ci xeeti cuuraay yoo xam ne sax danga ko ciy fekk moom kooraay boobu, te dafa baax ci biir, day faj biiru tooke. Mag ñi dañ daan def fi mu ne xeeti supp yi ñu ci daan def kooraay, te yooyu yëpp daanaka mel na ni mi ngi bëgg naax saay, te cosaan la woon yoo xam ne lu am cëslaay la, lu am njariñ la ci wàllu faj ak ci wàllu bu baree bari.
Bu dee bootaay it bokk na ci njariñam moom jëmmi xale bi ngay boot. Maanaam am na ci aada nag yoo xam ne bu ñuy sooga boot xale bi, maanaam liir bi, am na ci yenn aada yoo xam ne doomi bàjjanam moom lañ koy njëkka bootale, am ci ñoo xam ne doomi nijaayam lañ koy njëkka bootale, ci façon ci xeet yu wuute rek. Ba noppi nag dañu ko daa léemu, maanaam digg ginnaaw gi nga xam ne moom lañuy njëkk a teg xale ba, dañ ci daa def ay léemu, dañ ci daa def ay gàllaaj ak i bagage, maanaam ci façon selon aada ku nekk ak aadaam. Gàllaaj yooyu nag loolu lañ tuddee bootaale, loolu lañ tuddee bootaale, muy ay gàllaaj yoo xam ne dañ koy def defal xale bi, muy ànd ak moom ak nuñ koy takkal ak léemaay gi nga xam ne fa lañ war a teg xale bi. Yooyu yëpp mag ñi dañ ko daa fonkoon fonk goo xam ne dañ ko daan toppatoo bu baax a baax, daa ko wutal gàllaaj yuñ tudde bootaale. Kon boot day joxe affection diggante yaay ak doom ci juboo, juboo goo xam ne ak jëmmat lay doon, nga xam ne affection bi du deñ mukk ak yërmande. Daa joxe it affection boo xam ne ñako daa joxe maanaam ak déggoo it ña nga xam ne dañ daan boot xale bi. Moom it loolu day sax ci xelam, sax ci xolam, sax ci yaramam, ba nga xam ne du ko mën a fàtte mukk, ba ñooñee it da leen daan bàyyi xel ba faaw. Te mel na ni aada joojit ñu baree bari fi mu ne néew na nga gis jigéen joo xam ne ñaare day boot sax doomam, rawatina ci dëkk taax yi. Xañ na nag loolu bokk na ci li xaw a soppi xale yi ci ak dëgër bopp ak ñàkk dégg ndigal, loolu it bokk na ci. Te jëmmi sëri bo yooyu ñu daa boot xale bi, muy malikaan bi wala perkal bi wala sëru rabal bi, yooyu it bokk na ci mag ñi daan ko denc, daanañ ko denc ba mat muskàllaf, ndax ay xeeti gàllaaj la yoo xam ne ci lañ ko daa liggéeyal, mu nekk gàllaaj yu am solo yoo xam ne toj ko day jafe, ndax sër yooyu ko ci liggéeyal ci wàllu gàllaaj, moo xam malikaan booba la, moo xam sëru rabal booba la, pour nga gàllaaj toj ko ci moom loolu day jafe. Yooyu it bokk na ci li mag ñi daa denc bu baax a baax. Danaa la baaxe nag léemaay bootaay yoo xam ne bokk na ci. Masalan xale bu ñuy soog a boot, digg ginnaaw nga koy njëkk boot, mën nga caa jàng benn fatiya ak ñetti ayatul kursi yu ak ñetti wa samaa'i zaatil buruj, léemoo ko ko. Su ko defee nag nga bindal ko wa samaa'i zaatil buruj téere tànk mu takk ko. Loolu it bokk na ci li mag ñi daa defal xale bu ñuy boot, ñu tuddee ko téere bootaale, ndax xale dafa bari ay étape yoo xam ne da ciy jaar, te étape bu nekk nga bàyyi ko xel, toppatoo ko, da ci am solo lool ci ak dundam, da ci am solo it ci ak ëllëgam. Kon nag buñ tuddee boot rek, xel yëpp day dem ci boot gone, waaye léeg-léeg nag boot mag dana am, ñu gën koo xamee ci fop ak wala boot sax lu dul nit. Yooyu yëpp danañ ci dikk ak yow, may la ci ay tegtal ak ay màndarga yu am solo incha allah. Waaye loolu nag ci beneen émission lay doon incha allah, bu ñu ko Yàlla mayee feek suba. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.